Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Babou Amadou Ba, di akub expert financier, daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, bokk ci gouvernement bi, fësal na ay kàddu, daal di andi ay leeral jëmale ko ci yoon bi nga xam ne moom la gouvernement bu bees bi nam ma daal di jël ba daal di fay bor bu takkoo takku bi nga xam ne bu ko réewu Sénégal fayul ci mois de mars bi ñu jëm, mun nañ ko toppee défaut de paiement wala ñu daal di amal ci kawam li ñu dippee restructuration. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Babou Amadou Ba ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal ci mois de mars biñ na ma daal di dëgmal namm naa daal di fay aku bor bu takkoo takku jëmale ko ci partenaires financiers yi nga xam ne ñoom lay lëkkalool, ñoo ñee di ko àll xaalis. Ne bor boobee nag moo ngi daal di toll ci 747 milliards de francs CFA. Ne ci bor boobee tamit 200 milliards yépp ay boru eurobond la te état bu Sénégal dina ko daal di fay. Nee nag yoon bi nga xam ne moom la état bu Sénégal na ma daal di jaar, bu ci jiitu moom mooy fiscalité. Ne ci lu tolloog 500 millions de dollars jëmale ko ci bor boobee, réewu Sénégal ci impôt la ko na ma daal di jëree, te ne presque daal di nañuy collecté loolee yépp ba noppi ci réewu Sénégal. Nee nag li nga xam ne moom moo na ma daal di des ci xaalis boobee, réewu Sénégal dafa na ma amalaat li ñu dippee levée de fonds ci biir marché de l'UEMOA. Ne lu leer ba moom mooy que ne réewu Sénégal dina jaar yoon bi nga xam ne moom la doon jaar, amalaat méthode bi mu daan amal, daal di sàkku ci ay partenaires africains ngir ñu daal di koy lebal xaalis. Bu ko defee mu daal di fay partenaires yi nga xam ne ñooñee par la force da leen a war a daal di fay balaa ñu koy toppee défaut de paiement wala ñu daal di amal ci jëmmam liñ dippee restructuration bi nga xam ne waa FMI yenn saa yi dañ koy laam-laamee di ko jëmale ci jëmmu réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Waly Diouf Bodiang, di directeur général bu port autonome bu Dakar, yëkkati na ay pic daal di koy sànni ci jëmm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy xamal que ne ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal, bis bu juumee ba ne dina jàmmaarloog premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne kookee da koy daal di écraser. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Waly Diouf Bodiang, ne lu leer ba am moom mooy que ne aku politicien bu paree appareil tactile boo xam ne kenn mënu koo daal di contourner, ne politicien boobee beneen politicien bu mën a daal di jàmmaarloog ci ëtt politique bi ne da koy jël daal di koy écraser. Ne lu leer ba am moom mooy que ne incha Allah ci atum 2029, ci élection présidentielle yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal, benn sénégalais mënta daal di daan kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy candidat wu patriote yi ci réewu Sénégal. Nee nag ku xam li ni mel di nga noppal sa bopp, waaye tamit di nga noppal say mbokk. Kàddu yi ni mel la kii di Waly Diouf Bodiang daal di yëkkati, daal di sànni aku pic indirect jëmale ko ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di koy xamal que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu sampee ndëndëm ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal, amul benn adversaire bu ko mën a daal di tere mu daal di nekk président de la république. Waaye tamit ci déclaration boobee, kii di Waly Diouf Bodiang dëggal na kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati, te moom mooy que ne moom lu mu nekk akub DG tënku ko, lépp lu mu bëgg a yëkkati ci ëtt politique bi comme kàddu, comme gis-gisam, da koy daal di fësal, te nag du am lenn lu mu ciy daal di ragal. Ginnaaw li ni mel, kii di Bassir Fofana, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb ginnaaw ba juge bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier Abdou Nguer bi jëlee ndogal daal di dàq procès bi ba le 20 mars 2026 bu ñu daal di jëm, kii di Bassir Fofana mer ba futt la daal di def, daal di koy jëmale ci ndogal loolee juge bi daal di jël. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Bassir Fofana, ne léegi réewu Sénégal dañoo dem ba di banaliser akub nit daal di wax ci ëtt politique bi, joxe xalaatam, ñu téye ko daal di koy tëj ci kaso bi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu procureur, kàddu bépp autorité ci réewu Sénégal du akub dogme, maanaam du kàddu bu sacré boo xam ne bu ko boromam waxee ba noppi kenn waru koo daal di diŋat, kenn waru koo remettre en cause. Ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ nekkee ci réew moo xam ne démocratie moom moo fa nekk te moom moo fay daal di dox, ne képp ku daal di yëkkati akub kàddu ci ëtt politique bi wala sa kàddu di roogalaat ba ci askan wi, ne askan woowee am nañ droit daal di remettre en cause sa kàddu. Bu ko defee Ñu daal di koy waxtaanee ne ni ni mel la akub démocratie di daal di nooyee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdou Nguer, juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi, da koo daal di tooñ, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Abdou Nguer flagrant délit lañ ko jàppee ci réewu Sénégal, waroon ko koo àttee. Nee nag en procès wu flagrant délit bu ci gën a daal di jege si boobee lañ la war a daal di àttee. Ne juge bi du procureur de la République ci wàllu boppam moom moo sàkku ngir mu daal di toxal audience bi, ne du avocat wu Abdou Nguer yi ñoom ñoo daal di sàkku li ni mel, waaye ne moom ci wàllu boppam moo ko jël daal di koy jëmale ci jëmm Abdou Nguer. Te ne loolee day daal di wone volonté manifeste bi nga xam ne moom la état bu Sénégal daal di am ngir daal di téye kookee di Abdou Nguer ci kaso bi, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne démb lañ ko waroon a daal di àtte, te buñ amul li ni mel ne du lenn lu dul injustice moom moo ko daal di sabab. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci turu Abdou Karim Xrum Xax, di akub activiste chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu ñi nga xam ne dañuy daal di wax que ne kii di Pape Cheikh Diallo état de santé am dafa fragile, te li ni mel moom moo sabab ñu war koo bàyyi mu daal di génn ci kaso bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Karim Gueye, ne lu leer ba am moom mooy que ne daa am sénégalais yoo xam ne xamuñu gravité bi nga xam ne moom la kii di Pape Cheikh Diallo daal di amal, moom ak ñi nga xam ne dañ leen a jàppandoo te ñooñee daal di am VIH ba noppi jël ko di ko wàll ay sénégalais de manière gratuite. Ne jëf joojee amul lu ko gën a criminel, te ne jëf joojee lu bépp sénégalais bu conscient war a condamné la. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom bu yëgoon que ne depuis 2019 kii di Pape Cheikh Diallo daa am sida di ko wàllaate ci réewu Sénégal, ne kon jeex na, kookee di Pape Cheikh Diallo foofu lay jaaree daal di bañati nekkati dara ci réewu Sénégal, ndax ne namoon na ko daal di topp di ko toŋal di ko weer ba Sénégal yépp daal di xam li ni mel. Nee nag sëgam loolee mujjuta daal di toq ci ay noppam ba mbir mi daal di wéy ba agsi fii nii, ne kii di Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi nga xam ne ñoom lañ tegandoo loxo jëmale ko seen coow lu rëy loolee ñu daal di amal ci réewu Sénégal, ne bis buñ juumee ba daal di leen di bàyyi, daal di leen di may akub liberté provisoire, ne bés boobee kaso lay daal di fanaan, ndax ne dina leen daal di rëbb, te kum si daal di jàpp ne doo fanaan. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee kenn warale naa bàyyi ñu daal di génn ci kaso bi, ne bis buñ génnee ci kaso bi moom dina daal di jël seen place, ndax ne du leen bàyyi mukk ñu daal di nekk ci jàmm ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Abdou Karim Xrum Xax daal di fësal, daal di koy jëmale ci luñ daal di démantelé réseau wu góor jigéen boo xam ne kii di Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé ci lañ daal di bokk.